Abu Anaf Abu Abu Hanifa, Abu Hanifa, Abu kenn wax Abu Anbal, Abu Hanifa la doon topp, Anbalit la, maanaam doctrine Anbalit la toppoon.
Anbal.
Kon ñoom ñu toppee doctrine Maliki.
Abu Hanifa Hanbali La wala quwwata illa billah.
Abu Hanifa. Mais noppi.
Yow bul fàtte ni ay borom xam-xam ñu nekk ci live bi de.
Abu Hanifa
Xam nga yow, dimanche boo fi ñëwee, man ak yow kese ñu nekk ci live bi, man aw ma xam-xam loolu nekk.
Mais noppi, noppi.
Waaye xam gis nga ñii wax bi waxu dof, dégg nga.
Boo mais noppi rek, maanaam moom Abu Hanifa, Abu Hanifa lan la?
Léegi Abu Hanifa lan la moom?
Abu
Yàlla doctrine Chafite.
El Hadj, bàyyi tuuti, xaar, Abu Hanifa lan lay moom?
Abu Hanifa et l'autre là, ya Chafite.
Malikite.
Malikite.
Hanbali.
Hanbalite et Chafite, voilà.
Shafi'i.
Léegi Abu Hanifa fondé école boppam, nga ni muqallid la, maanaam daf doon toppe bay topp imam Ahmad ibn Hanbal.
Wax ma ne Ibn Taymiya la toppoon.
Ci sama waa ji, sama waa ji nag, say mbir jaxasoo na ci man de. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi sañse de moom, te bu dee sunna yi si ma xam ci gon yi, samba bo yi moom amul sañse. Yaa ngi sañse, bàyyi gaa yi dee leen sañse. Sama waay, garabu bu rafet lay sol, buur Yàlla, lu rafet la sol, moom nu sol lu ñaaw, lu rafet lay sol. Yéen na ngeen nekk fii di wala kaana sol ko poti mu ñaaw wala kaana. Sëñ bi, dee leen sañse. Sa waay, yéen seen njiit laa ngi sañse, di leen bàyyi di joxe ay xarit tabaski yëpp, ngeen nekk fii di cam. Ay baax na de, bu ñu ko mën rek baax na de. Moom daal xam naa ne moom du perte ci de, mi ngi sañse lu rafet, di lekk lu baax, di yor ay kat katam di noos. Waaw, yéen samba boy yi nag ngi nekk fii di saagante, ñu leen wër di leen ñuus. Ak démb am na imam bu ñuus fële mu xari la xam ab imam bu ñu fa doon ñof. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaawul daal, da ngeen koy war a bàyyi rek. Waaw, am naa ñaawal gi ébit sama xol bi, waaye daal li wér te wóor daal mooy sama waajum dund mu jaxasoo na ci man. Moom lay sañse lu rafet moom, bàyyi samba boy ñu sol ay yu wala kaana waajale.
Beneen misaal bi rek daa yéeme moom, mooy sunu Borom dafa wax ne kullu nafsin dhaiqatul mawt. Dafa wax ne kullu nafsin, bépp bakkan, moo xam nafsu nu la neex nga koy firee nag, yaa xam sam piri yow, waaye man bakkan laa wax. Kullu nafsin dhaiqatul mawt, bakkan bu ne dana mos dee. Loolu la sunu Borom wax. Ñuy seet kullu boobu, waa dañ koo itlaaq wala duñ ko itlaaq. Yonente Yàlla Isa dafa wax boroomam ne ko taalamu maa fi nafsi wala aalamu maa fi nafsika. Mu askanale nafsu ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne dañuy wax ne kullu bidaatin dalaala, di ko itlaax noonu, ñoom dañoo waxoon ne dañ lay tere nga taawil, bul taawil. Kon ñoom it buñ taawil fii taalamu maa fi nafsi wala aalamu maa fi nafsika, maa fi nafsika ji bu ko kenn taawil, nañ ko bàyyi noonu. Yàlla nee na kullu nafsin nag léegi zaiqatul mawt. Léegi kon nafsu boobu noo ko ciy def? Da nga ko ciy boole. Ah, boobu mukk, boobu kay laa tazuqul mawt. Léegi nafsu boobu, bu fekkee kullu nafsin zaiqatul mawt, te léegi Yàlla ndeke daa am nafs, nafs bi bul ma ko taawilal, ndax ñoom ñoo tere woon taawil ne bu Yàlla tuddee tànk, tànk la am, ne Yàlla daa am bët. Ñoom seeni bindkat bind nañ ko saxal ka ne ñaari bët la am sax, loolu lañ saxal ñoom, ne Yàlla ñaari bët la am. Te Yàlla te hadis bii yaa fi jàngoon kullu aynin zaniyatun, te ñoom kullu bi dañoo bëgg ñu itlaax ko. Léegi loolu noo koy gis? Loolu noo ko déggee? Est-ce que seetlu ngeen affaire bu baax a baax? Kooku nag moo ubbi école, nga jox ko sa doom mu jàngal ko loolu. Weer wu dee nga yëkkati sa xaalis jox ko mu def ci poosam ba noppi yàq sa doom. Yow loo ci gañe? Yow gañe woo ci dara.
Booy lii ma joxaale la sama question, après nga laajal ba xam différence wahabit ak yahud lan la. Ñoom lan moo leen différencier ak yahud? Mooy ñiy tuddee seen bopp ahlu sunna te nekk ci TikTok bi di def ay martu, di def attaque personnelle, lan leen moo leen différencier ak yahud? Yóbbaale ma question boobu.
Waaw, boobu dinañ ko ci dugalaale incha Allah. Léegi dañuy def benn taxaw seetlu.
Jotaay bi, xawma lu may wax pour àggali sama yëg ci jotaay bi, sama dund ci sama xol ci jotaay bu tedd bi. Ndax waaye nag xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla rek la. Ah, Yàlla moo ko waral, moo indi tànk yu tedd yi ñu ñëw toog fii, moo indi mbooloo mu tedd mi ñu ñëw toog fii. Loolu yëpp te képp koo xam ne da nga yëngatu ci ngir Yàlla, Yàlla nee na walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana Wa inna Allaha la maal muhsinin. Te dëgg-dëgg ihsaan lii mënta, ihsaan mënta génn fii. Sama mbokk yëg naa ne def na lu jar ma kontaan naa, dem woon ko ne kontaan te ko. Ihsaan mënta passé foofu, ah, ihsaan mënta passé foofu. Bon nag ñooñu def loolu, Yàlla nee na man maay jëflanteeg ñoom, ah, man maay jëflanteeg ñoom ci suma mbaax, ci suma kawe, ci sama jubal. Yal nañu Yàlla may loolu. Barkelaay jooju yal na ko Yàlla bàtti ci ñun. Mënuñoo ñàkk kontaan ci jotaay.
Ñoom nee nañ amuñu sëriñ, te pourtant dañuy ñëw ne la Ibn Taymiya nee na, te boo leen nee sëriñ bi nee na, ñu nekk na ngay shirk. Teg ci ñoom dañoo am fulla bu toll ni dañ lay imposer seen savant li mu wax. Léegi yow yaay bàyyi say savant dem topp leen parce que tu n'es pas sur des bases solides. Dinañ la gëmloo que ne bidaa bu baax amul, bidaa sëriñ yi ñoo ko andi, alors que ça c'est carrément faux. Imam Nawawi ba muy judd, Ibn Taymiya juddoogul, et pourtant il est pour les bidaa xasana. Te du moom kese, am nañ Al-Izz ibn Abdusalaam, imam Shafi, imam Ghazali. Boo demee ci Malikit yi nga am fa imam Qarafi. Donc là je t'ai montré que bidaa xasana jógewul ci sëriñ yi ak ci tarixa yi kese. Maintenant, ce qui te reste à faire, c'est d'aller faire des investigations.
Sama TikTok bi daa yokk, xam man ñii rek lay romb. Am na nag kum ñu muy nurool moom kii.
Aliou Bobo.
Maanaam DC bi ci bëri yi am na ku mu ci nurool, dama ko bañ a wax nag. Borom daal yu rëy yi tamit am na ku muy nurool. Man sama TikTok fu ma jaar ñii lay gis, xam nga doyee noonu. Xam nga sama TikTok bi daa yàqu, xaw ma. Sa tët tët li ma noo rey.
Hey! Atasa! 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 Atasa!
Yàlla ab digam la yor, lu ko neex bind. Waaye wër na Yàlla kii man am na ku muy nurool de. Na bëri de bu muy nurool de. Waaw, bëri de ab samba boy. Ñu naqari deret ñi.
Ñiy wër di takki bomb fuñ bokk, ñiy explosé avion yi fuñ bokk, Ben Salman mii ubbi ay baaram ca Arabie Saoudi fu mu bokk, moom mii organiser ay concert dem woo benn waykat ci waykati américain yu jigéen yi ñu koy wax Mariah Carey, mu tëgg fa concert, mu tuddee ko concert xalaal, kooku fan la bokk? Moom mi ne dafay tabax stade ci boori Madinatal Munawwar, fu mu bokk? Moom mi jënd équipe yi joueur ya fa dàq football indi leen biir Arabie Saoudi, ñoog seeni coro, jox leen ay dëkkuwaay ñuy sëy ci lu dul lu dagan, ana fuñ bokk? Xanaa bi ñu xutba gisuñu loolu? Wala loola ku ko xutba mbaa nga tudd ko da nga dutul am financement. Lan moo tax tuddunu loolu? Loolu ku ko tudd dutu am financement. Bu fekkee ne nag diine da nga koo jàppee sol sa koppateeg sëqal sa sikkim ak sol sa tuba yi rakk, bu fekkee loolu dong mooy diine ak pas-pas, yaa ngi juum. Nun ay murit lanu. Ma ne nun ay murit lanu. Ay murit lanu, waaye ay jullit lañu. Gis nga lii am ci Gambia, moo am Sénégal, moom la Yàlla may Serigne Touba ci Amérique, may ko ko France, may ko ko Portugal, may ko fu ne ci àddina bi. Waaw, Serigne Touba bu ko mënee am ci dëkk yooyu nga xam ne ay maamam nekkuñu fa, xanaa war na koo mën a am ci dëkk bi nga xam ne ay maamam fi ne ak i bokkam. Ku wax nga ne xaraam xaraam, te yow sa loxo ngi taq ripp ak deret. Ku yëngal Mali, ku yëngal Afghanistan, ku yëngal, ku yëngal, ku yëngal, ngeen addina ba loxo yi xeeñ ku nag mbéj, ngeen raxasu ñëw taxaw ci minbar naan yéen a set, ñi ngeen jàkkaarloo ñoo taq. Jël leen seen sëriñ teg ci ji, ñu jël suñ sëriñ teg ci kan moo na kan la Yàlla gën a gërëm. Ñooñ boo seetee seen sëriñ, programme yi ñu amoon ak seen fikra, plus de 30 000 musulmans rey nañ leen di xotti biiri jigéen, di rey ay gone yu ndaw ci seen woote ne yonent bi la ñuy wooteel. Yonent bi bu masaan dugg Makka day wax ne bu leen dagg garab yi, bu leen lor jigéen ñi, bu leen door gone yi, bu leen nangam. Yow nga def ci xale yi fikra boo xam ne mën nañoo taxaw ci biir aéroport, tax ay bombe explosé ko, rey fa ay innocent yoo xam ne seen yoon nekku ci. Nga ne yow yaay woote dëgg. Nun dey Xamuñu googu dëgg noonu lu dul gënu sëriñ bi xamal. Te sëñ Tuubaa day lislaam ju set wicc la yor. Xatal nañ diine ji, xatal seen mbaxana yi, xatal seen tuba yi, xatal seen mbubb yi, xatal seen xol yi. Man daal lii jaaxal na ma.
Jàkk yi sax daa xat.
Xatal sa jàkk, xatal sa giseen, xatal sa xol, xatal sa xalaat, xatal sa xam-xam, xatal sa tubéy, xatal sa mbubb, xatal sa mbaxana. Fal iyaasu billah, fal iyaasu billah. Nun daal ay murid lanu, ay murid lanu. Ñeewuñu malaaka ci ragal Yàlla, ne ñeewuñu malaaka ci tawxiid. Gëm nañ Yàlla faw te duñ ko bokkaale. Raditu billahi rabba wa bil islaami diinan wa bi sayidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama abduhu rasul. Duñ bokkaale Yàlla mukk. Ber nañ Yàlla, Yàlla di Yàlla faw, jaam ñi di jaam.
Faratay julli mooy nga julli juróom. Dama ni mooy nga julli juróom. Bàyyil ma tent ma tekkil la ko. Danga ma laaj faratay julli ba ma wax. Waaw, faratay julli mooy nga liqaam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo liqaamee ba pare nga daal di julli.
Nga ne farataay julli, waxaat ko. May la Imla, may la ko rek. Ay ca waxal comme da ngaa bismillah.
Kilifa gi, faratay julli mooy nga, dama ni faratay julli mooy nga liqaam. Boo liqaamee nga Sawaay sawaay, juróom-ñaar la faratay julli.
Ñaata la ba pare? Ñaata la ba pare? Waxal, may naa la, may la, waxal. Waaw.
Première bi mooy nga liqaam.
Waaw.
Soo liqaamee nga sujjóot.
Waaw.
Non, boo liqaamee nga kabbar ni ashhadu an.
Waaw.
Nga kabbar. Soo kabbaree nga su nga.
Léegi ne nit lu ko neex mu gëm, kenn ayow ko ne ko bul gëm, gëmal lu la neex, imaginer lu la neex, nit ñi nga ko gisee kenn ayowu la ko. Waaye sa gëm-gëm boobu nag bu la bëggee aayee sa moroomu jullit, bu boobaa seetaatal gëm-gëm boobu ndax gëm-gëm la wala déet.
Waaye nag Yàlla bu ñëwee ak dogalam, keroog doo am xam-xam. Yàlla buy rey malaat, garab gi waroon a yëkkati day lëm xelum docteur yi, duñ ko jàpp, duñ ko pikiir. Da koy rey ba noppi nga naan oh bu may goon defal ko Valium, bu may goon defal ko naan, dogal ba wàcc na.
Kii ne benn waay dafa faatu, ñu yeex a miiras alalam ba doomam faatuwaat ginnaaw bi. Mu ne ndax doom jooju mujj a faatu daway donnu baay ba wala déet?
Waaw, dana ko donn ndax àq ji saxoon na ba noppi. Ginnaaw bi baayam di faatu fi la ko fekk muy dund, am na wàll ci miraas bi. Dañuy wax sax ne koo xam ne bi ñuy faatu soxnaam daa tollu diggante, doom ja juddu indiwaale bakkan, jooy ba ñépp xam ne juddu na, mu door a faatu, dañ ko jox ab cëram. Bu ko defee nag cër ba ñu miraasaat ko. Masala mi wax munaasaxa ci miraas, loolu moo koy waral. Am ko faatu wala ñu faatu ginnaaw bu ku njëkk faatu demee, njëkk ñuy miraas am ñeneen ñu faatu. Manis naa lijjanti ba buñ koy miraas benn miraas lay doon, ñëpp seen wàll génn. Ndax ki mujj faatu benn ñi koy doon mooy ñi mbokkaloon wala ñeneen di ko doon wala ñu rax leen, lu ci mën a doon am na nuñ koy liggéeyee ba mu nekk benn miraas. Bu naree jafe nit ñi it mën nañoo génne wàllam, bu noppee xool moom ñi ko war a doon ñu seddiwaat leen ko.
Waaw, ak bu fekkee góor la mun na raxas sikkimam, mais bu dee jigéen la moom jarul muy raxas sikkimam. Ak bomb ak dal ku wal fawru, bomb ak gaaw.
Waaw.
Ñett ñaar yoon wala benn wala ñett, benn wala ñaar wala ñett.
Ki lay dicté ci suuf mi ngi waxam bi mi ngi ñëw ci kaw kii bi de, mi ngi feeñ ci live bi de.
Omar Diagne mii la xawma waa ji nu mu tuddati, Cheikh Omar Diagne. Keroog bi nga xamee ne mi ngi xeex lii tudd waaw mbirum góor jigéen, mook Sëriñ Babacar Mboup Ànd sàmm jikko yi ñëw nañ ba Kër Masaar, sama kër. Te li ma koy dimbalee mooy man kenn laa ci taalibey Sëñ Tuubaa yi, kenn laa man ci taalibey Sëñ Tuubaa yi. Te ba ma waxee ba noppi, am na lu mu teg ca wax ja loo xam ne dane woon foogut ne kilifa diine yi xam nañ loolu wala ñu yegg fa. Ñun lan lañ mën a xam mbaa ñu jàng ko ba defee ne kilifa diine yi xam nañ? Ñun xam nañ lu kilifa diine xamul. Léegi-léegi état dafay naase erreur, dafay gis kilifa diine dafay ne tudd doom ak julleem néew la man. Lu gaa yi man mën nañ ko boole ko tudd doom ak julleem néew. Du ñuy dof. Ci réew mi lañu dëkk. Gagné élection du tax nga defee ne yaa moom nguur gi, yaa moom réew mi, moom waa réew mi. Déedéet, daa am luñ la dénk te nun nooy cotiser di la fay weer. Ni ñu la wegalee sa mbir, noonu nga ñuy wegalee sunu mbir. Ndax nit dana am jabar mu ne ci kër te du jubóog waa kër ga, te taxul mocc ko, waaye da koo bëgg. Boo xasee xam ne bëgg na ko, maslaal ak moom ca loolee. Kon nu nit ni nu mel ci Serigne Touba, li baax mooy nan nu ko waggaral. Am na ñoo xam ne boo demee ñu won la ne kii mooy seenub Dalai Lama. Am na ñooñ boo demee ñu won la benn këf ku xaw a ron te nuru nit te du ko, ñu ne mooy Budaa ci ñoom, ñu def ko yàlla. Te àddina ak fi mu toll, ñi ñuy jàngal démocratie mën nañoo muñ loolu di ko wéyaale. Soo demee Angleterre gi ñu raw ci démocratie, am nañ buur boo xam ni balaa kenn def wala nga wax ci biir gouvernement bi, da ngay tàggu buur bi. Te nguur ga ñoo yilif police, yilif gendarmerie, yilif armée. Keroog ba nga xamee ne Omar Diagne ñëw na fa, ma wax ba noppi di wax ci lan mooy crise économique. Ma ne ko crise économique existé wul, crise des valeurs moo existé. Crise économique, pour mu exister, il faut dañuy dem ba pétrole ñàkk ci suuf si, or ñàkk, ndox ñàkk, fruit du am, meew du am, jaww ji ndox mi duutu wàccati, suuf si duutu tooy, ñax du fi jabbi. Loolu mooy indi crise économique. Mais lii fi xew benn organisation la pour am ay lobby maçonnique yoo xam ne dañoo bëgg a génnee nit ñi ci seen pas-pas yeeg gëm-gëm yi, ñu poñe am-am bi. Bu ñu poñee am-am bi, nit ñi dañuy dund ci ak ñàkk. Ñu commencé nag léegi indi ay xeeti valeurs yoo xam ne contre suñu valeurs yi fi nekkoon. Du ay valeurs sax ñoom, mais dañuy indi ay jikko contre valeurs yi. Dama mel ne ku ko doon jàngal di ko jox ay cours, xaw ma grammatical lañ koy, xaw ma cours nan lañ koy waxeeti, waa magistral, di ko jox ay cours magistral. Moom mu ne dafa yéemu ci ni ma décortiquer lan mooy crise économique ak crise des valeurs. Mu ne ma maa ngi doog a gis sëriñ. Kon man mii mu wax ne maa ngi doog a gis sëriñ, man ab donga laa ci sëriñ boobu muy waxal. Man ab donga laa bu ndaw ci sëriñ boobu muy waxal. Danaa ko dimbali, ndax bi ñu wax fii Macron, dama ne leen Macron ba ñu yonent bi da koo xamut, waaye Cheikh Omar dafa sori sëñ bi. Dañ ko war a dimbali mu jege sëriñ bi. Su jegee sëriñ bi, dana xam sëñ bi. Problème mu sori sëñ Touba la am, te li ko soril sëñ Touba mën naa am li muy gis ñu koy exposé ci kanamam, loolu la jàppee sëriñ bi. Ndax man bi mu toogee ak man dafa nangu dëgg-dëgg li may wax ak moom. Yéen a ngi toog ci jataay bi, Oustaz Dramé ngi toog, Babacar Mbuuba ngi toog ak ñeneen ñoo xam ne jàppatuma leen. Kon générosité boobu ma wone, maa ngi ko nampee ci njàngaleem ñu sëñ Tuubaa yar. Sëriñ Tuubaa mooy kuy defar jamono, te jamono boobu may wax moom yëg na ne man li may wax daf koo góndi, te man kenn laa ci ndaw yi Sëriñ Tuubaa yi ñi ci gën a ñàkk solo. Sëriñ bi laa ne même bu woyutoon arab yu jub, duñ topp li muy wax ci làkku jàmbur. Ndokk nag moom bi ko jawatu rabbi bi lisaanil arab, Yàlla may ko mu dëkkaaleeg Yàlla ci langu arab, maîtriser ko, xam ko xamin woo xam ne ña ko nàmp xamee wuñ ko noonu. Sëriñ bi def baat yoo xam ne ñoom dañuy wër ay, dañuy dem wëri ay dictionnaire pour mën koo xam, te booba téere yombut. Te fi mu toll, koo fi dégg mu weddi dara wala muy dingat benn bayit, day dem ba yàgg mu ne waat selaw, parce que dem na seeti dictionnaire yi.
Nga xam ne kooku kon Yàllaa ko doon talqiin mbir yi di ko sol. Bu sëñ bi doon wax ay wolof sax, noonu dimension spirituelle bi sëriñ bi waxee, ñun moom la ñuy déglu, moom la ñuy fuglu. Kullu man lam yuhib.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.